Aywa, yéen kaay yi ak la ñu xëyee, Cheikh, dañu koy doore ak L'Observateur. Tey moom antenne laa yor ci ginnaaw, ñu tàmbalee ko ak L'Observateur, aywa.
Ñu door ak L'Observateur, Fati. L'Observateur dikkaat bu baax a baax ci li nga xam ne moom moo di dundu gu cher wi ci tundu Afrique. La naan lan moo tax réew bu Sénégal bokk itam ca ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ca ginnaaw. Yéen ci explication yoo xamante ni indi nañu ko, mi ngi ci li nga xam ne moom moo di L'Observateur ci page 3. Entretien boo xamante ni itam séq nañu ko ak patron bu grand parti, moom Malick Gakou. Waxtaanee na lu bëri lu soxal itam langu politique bi, rawatina campagne yi nga xam ne itam boobaak léegi mi ngi amal ay doxub nemmeeku ci yenn ci ay gox fii ci réew bu Sénégal. Lu soxal itam digganteem ak kujje gi bokk na ci loo xamante ni waxtaanee na ko, mi ngi ci li nga xam ne moom moo di page 4. Ca diwaan bu Thiès, tert nañu bu baax a baax ki nga xam ne moom moo di Elimani jëwriñ ji. Mbooloo mu takku itam daal di fay génn. Waxtaanee na lu bëri ci ay milliards yoo xamante ni bokk na ci li nga xam ne itam moom moo di ay dige. Faati, mi ngi ci li nga xam ne moom moo di L'Observateur. L'Observateur dikkaat bu baax a baax ak itam enquête boo xamante ni def na ko ak yenn ci ay waajur yoo xamante ni dañ leen di faral di séparer ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di seen ak doom, maanaam yenn ci ay soxna ñuy faral di tàqale ak seen ay doom. Yenn ci ay témoignages yoo xamante ni nag mi ngi ci page 9 bu L'Observateur. Kile moom la mu xamle moom moo di tout été mu daal di dof. Film d'horreur la ñu dippee la nga xam ne moom moo xew ca Kaolack. Kenn ku ñu ne borom ñaari tur yi la ñu suul ko ba noppi, ñu daal di koy sulli, daal di koy taal. Dikkaat nañu ci L'Observateur. L'Observateur itam dikkaat na ci page 7 wàllu nga xam ne itam moom moo di météorologie, avis de recherche wu météore tombe au Sénégal. Lu ni mel mënees ko lire ci xët bu njëkk bu groupe Futurs Médias wi lee. Ginnaaw L'Observateur, beneen ab yéenekaay.
Muy Enquête.
Enquête ak itam la nga xam ne moom moo xew ca sëkk yu lew na ñeseen. Dikkaat nañu ci bu baax a baax, comble de barbarie lu ni mel rek daal di dippee lu ni mel, ak itam mbooloo mu takku wi nga xam ne itam saxaar saa nga jëpp ci li nga xam ne itam moom moo di ca digg ba. Soxna Faat yi, ginnaaw L'Obs wal boog ñu tàbbi ci.
Le Quotidien ba tey ak la xew ca Kaolack.
Ak la xew ca Kaolack, jàppal ni itam procureur bile mi ngi rek ñaawlu bu baax a baax lu ni mel, te itam aw enquête boo xamante ni des nañu ko ubbee ci wàll wi jëf ji nga xam ne itam ñenn ci ay doomi aadama daal nañuy jëfee lu ni mel. Ginnaaw Le Quotidien, beneen ab yéenekaay.
Le Soleil mu xëyee président Macky Sall ak avenue bi ñu ko tuddee.
Avenue bi ñu ko tuddee, lu ni mel itam wàllu reconnaissance la ñuy àddu, ndax itam jëmmal wi nga xam ne itam yëkkati nañu ko turu njiit mu réew mi ci la jamono ñuy waxtaanee li nga xam ne nag moom moo di avenue président Macky Sall, ginnaaw itam avenue Faidherbe ba mu fa jugee, soxna Faati.
Ñu dem ci Libération ak la xew ca Kaolack.
Ak la xew ca Kaolack, Léona Niassène. Jàppal na itam ginnaaw ba ñu ko sulee ba noppi daal di koy taal, moom Cheikh Fall mi ngi am ci lu tolloog 30 at, ñu ko doon oowee li nga xam ne nag moom moo di Boy Naar. Waaye jàppal na itam ci aljuma ja ñi nga xam ne ñenn ci ñoo xamante ni itam dem nañ taal kër gi nga mu daan yeewoo, nga xam ne itam séqoon na ko ak ñenn ci ñu ne dañ doon jaay seen bopp. Xët bu njëkk bu Libération moom moo gisee lu di mel. Ñenn ci ñoo xamante ni itam ñu ngi wéy di leen teg loxo ba tey ca Pastef, ma ngay wéy di gën a bëri. Amadou Ba ak itam Mohamed Dieye ngi la jamono nag ñu ngi ci loxo ñi nga xam ne itam ñoom ñoo yor wàllu yoon fii ci réew bu Sénégal.
Walf Quotidien.
Walf Quotidien dikkaat na bu baax a baax ci lu soxal njàng mi ak njàngale mi, rawatina njàng mu kawe mi, jafe-jafe yi nga xam ne itam boobaak léegi mi ngi ci SAES en grève 6 ak itam 7 novembre yi nga xam ne itam moom la ñu dëgmal. SAES nag daañu dem li nga xam ne moom moo di grève, maanaam banque seen ay yoxo.
Aywa, Les Échos.
Élection présidentielle atum 2024 la xëyee. Kàddu yi nga xam ne itam moom Boubacar Camara daal dina koy yëkkati, aw càkkuteef la. Boubacar Camara demande le report consensuel du scrutin. Lu ni mel mi ngi ci page 4 bu li nga xam ne moom moo di Les Échos. Fati Victorine Ndeye itam daal di am ak mbégte ci lenn ci loo xamante ni itam ay jéego la ñu def ci wàllu financement sur les populations, maanaam diwaan bu Ziguinchor wa nga xam ne itam moom moo lay foofee la fekk baax. Fati, mbégte képp la am ci anam wa nga xam ne itam noonee la ñuy doxalee.
L'As.
L'As moom la xëyee, moom Victorine Ndeye. Victorine Ndeye à fond dans la caisse. Lu ni mel mënees ko lire ci li nga xam ne itam moom moo di L'As, mu ñeel li nga xam ne itam moom moo di 600 millions ca diwaan bu Ziguinchor.
Aywa, ginnaaw Ziguinchor, Vox Pop.
Vox Pop ak itam la nga xam ne moom moo xew ca diwaan bu Kaolack, njiit mu réew mi itam la nga xam ne moom la ñu ko dippee ba rek ñu daal di koy inauguré. SAES itam li nga xam ne bëgg na koo amal 6 jàpp 7 ci weeru novembre bi nga xam ne itam moom la ñu dëkkmal, mu ñeel ab grève.
Source A.
Source A dikkaat bu baax a baax ci li nga xam ne moom moo di face à face Aliou Cissé ak itam ñi nga xam ne ñoom ñoo di way taskatu xibaar yi ci match yi nga xam ne daañu ko amal suñu diggante ak Sud Soudan ak itam réew bu Togo. Secret de sa liste, liste bi nga xam ne itam moom la fas yéene publier, mi ngi ci li nga xam ne moom moo di page 8 lañ ca dëxëñ. Bokk na ci lu soxal itam waajtaayuk li nga xam ne nag moom moo di Coupe d'Afrique bi, Fati.
Sud Quotidien.
Sud Quotidien dikkaat bu baax a baax ci lii lee nga xam ne itam moom la dippee risque d'un fort taux d'absentation, lu ni mel, d'abstention, lu ni mel bokk ci li nga xam ne itam moom moo di élection présidentielle yi nga xam ne itam moom la ñu dëkkmal. Ku moywul ñu bëri du ñu rek daal di voté ji, daañu toog li nga xam ne moom moo di seeni ay makkaan.
Tàggat yaram ak Record.
Tàggat yaram ak Record, moom Sadio Mané, club ba nga xam ne itam moom la nekk, taxawaay bi toll na ci ñaareel bi place, Fati. Sadio talon Koulibaly, lu ni mel mënees koo lire ci li nga xam ne nag moom moo di Record. Record itam dikkaat bu baax a baax ci Ligue 1, journée bu njëkk bi, Teungueth FC ak itam AS Pikine trône les promus chute, lu ni mel mënees koo lire ba tey. Li ñu mën a lire ci page 7 bu Record bokk na ci Ballon d'Or atum 2023, Messi, Mbappé, Haaland, pour qui pour succéder à Benzema? Lu ni mel laaj la woo xamante ni suñu ay naataangoo daal nañ koy samp.
Aywa, stade yi tey ba tey ak Ballon d'Or boobulee.
Cérémonie bu Ballon d'Or atum 2023 ca diwaan bu Paris, 19h45 la ñu àpp lu ni mel. Messi encore plus haut, laaj la woo xamante ni itam sampaat nañu ko.
Aywa, ñu jeexal ak lamb.
Open press ca stade Alassane Djigo ni ki tey jii wala boog ëllëg incha Allah ci mardi bi, Pikine yëpp ñu ngi xaar ki nga xam ne nag moom moo di doomu Falaye Balde bi. Pàcc wu njëkk wi ñeeni kaay xëy fësal ni ki tey, ñaareelu pàcc yu dikkaat gën koo faram-fàccee. Lan la ñuy waxtaanee ci jotaay
bi? Li xew ca kaw la yóbbu ma Libération.
Ayca.
Aywa Cheikh, merci beaucoup.
Merci Fati.